Acca mbokk internet yi, comme gis ngeen ko, jël nañu ki nga xamante ni moo di borom kër gi, waaye gis ngeen xolam tooy na ndax fi ko dal metti na lool, metti na ci xol ba mënul sax yeggale li nga xamante ne nii moo di liggéey bi. Waaye dañuy taxaw ak ki nga xamante ni moo di doomam bu góor rek, fas yéene ko nuyu, moom tamit mosawu ko le temps que ñuy xuus dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, nuyu nañu la.
Ñoo leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax bu leen maanaam mënoon ngeen koo yëgit woote téléphone, waaye métier moom bu ne at mission at li ko tax a jóg at li mission am. Yéen nag seen mission rek ngeen di dox at leen war, waaw.
Tur bi naka la?
Moussa Loum.
Moussa Loum, mbir mu doy waar bi nga xamante ne ni moo leen dal, mën nga ñu ñëwalaatal ci fin yi naka la demee?
Waaw, man de avant tout balaa may wax dara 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 moom damay sant ñëpp, dëkkandoo yi fii yëpp yëpp, kullu Yaraax, bàyyiwuma kenn, paa yi màgget yi sax maa leen di sant leen gërëm, jàkka yeeg maanaam bàyyiwuma fenn. Bu ma limee rek daanaka daal moom waaw damay daal di jum daal, waaye daanaka sant naa ñëpp. Taxawaay bi daal maanaam gis naa sax ñoo xam ne maanaam fii nii si kër gi maanaam gëjoon naa leen sax gisee, maanaam dañ ay dëkkuwaay lañ, gëjoon naa leen sax, waaye li naan dëkkandoo moom mbokk la te xol day sot daal. Waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, gis nañ ñëpp nag seen taxawaay. Waaw, ku lu Yaraax fii rek gis nañ ñëpp seen taxawaay, ñi sori sax ñi ngi woote, gis nañ tamit seen taxawaay. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp.
D'accord, mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi naka la demee exactement?
Waaw, mbir yi de daanaka bi bàyyi jullee fajar gi rek, waaw, ci la affaire bi nag daanaka déclenché. Bi mu commencé tuuti tuuti, dafa am suñ benn maam bi dëkkoo moo féete wet gii ngay seen nii. Waaw, léegi moom bi affaire yi tàmbalee, doom yi dafa jëm mag nag, xaw a amee ay tànk, dox bi neexatul noonu. Doom yi nag ñu ngi koy yëglu bu ko sauver daal génn. Moom ci leen xamal ne daanaka moom ci leen kii rek ne dem leen dem leen. Bu leen kii ñoom ci lañ sëb, ci la doom ji bébé maam mooy taawam. Moom la am sax daal.
Moom la nekkaloon fii.
Waaw, moom la nekkaloon, moom la am ci maanaam doom bu jigéen. Waaw, moom moomu am na ay sët, sëtam yi daanaka da des fois ñëw fi daan fanaan ci, mais jour boobu daal li Yàlla dogal rek, waaw, ñu kenn ñëw fi te moom at taawam boobu rek a fi ne. Léegi bi affaire bi déclenché, taaw bi nag moom dafa tiit, si la sote miiru biir balance bi nii si ginnaaw, fa la sote, fa la jàll. Bi mu ñëwee nag ci la ci sama yaay di ko laaj yaayam, sama yaay génnagul, sama yaay génnagul. Boobu nag bëgguma wax ndax maa ak sama jarbaat bi at sama borom këru mag bi at Seex, ñoom ñu ngi fexe pour mère bi génn. Waaye foo bi boobu mu ngi tàmbali, mu ngi déclenché ndànk-ndànk. Léegi ci lañ ko jox buum pour mu tee si sama borom kër mag bi pour ma bu ko defee moom des am na xaw naa am kattan daal pour mun ko xaw koo xëcc mu génn. Diggante boobu nag ci la gaz yi déclenché. Gaz bi moom daanaka ñu bëri sax gaz bee leen appel, moo leen yëglu. Léegi bi gaz bi déclenché, xam nga tàkk-tàkk yi bu doon ñaar day yokku. Léegi nag yokk boobu ku ñëw dalay dàkk. Léegi nag looloo waral nag moom daanaka mu mujj faa des daal. Waaw, mujj naa daanaka bi ko ambulance bi ñëwee di ko jël fii, daanaka teewuñu si jëmmam ndax dañ koo xaw a peel nii rek daal kii ko. Waaw, paqueté ko daal ko kii, ndax doy na waar loolu daal, lu bët mënta xool lu ko maam boo ko xoolee daal foo jaar sa waaw dina doy waar lool ci yow daal. Waaw, mu doon lu tis lool. Waaw, ñuy sant tamit sapeur pompier, ñu leen sant bu baax, sant tamit waa ambulance bi, ñoom it seen taxawaay rafet na trop. Waaye waa koñ bi it kenn du ñoom, ndax daanaka maanaam pompier moom bu ñu yéexoon tuuti sax waa koñ bi dañ koy fay, ndax dëgg fa Yàlla, ndax seen taxawaay moom tax gis nañ ko lool lool lool. Ambulance bi it noonu.
D'accord, lakk bi ba tey xamu leen lan moo ko saa sooke exactement?
Waaw, man moom daanaka moo yéem, waaw, moo xaw a yéem ñëpp, ndax man des fois damay génn fii dem sama kër xarit, moo sama benn mbokk taalibe, fa laay des fois rek moo fa laay féete. Waaw, beneen saa nag ma guddee fa, des fois ma fanaan fa ak yooyu, xam nga bu fajar di rek ma dawa daal di ñëw, xam nga rek naan dëkkandoo bu yàgg at xarit, xam nga koñ bi daanaka lépp benn la. Léegi
matériel yi aussi lu ci yàqu bari na lool.
Waaw, bari na lool lool, ndax fii nii kii fii kii taxaw tey maanaam ñaari nekk la woon, am na lépp. Waaw, kee ne ndeysaan ay làkkat yi jaay si daal seen doole rek, maire bi am si ñoom yërmande lool sax. Waaw, ndax fii dafa toll ci diggante sax maanaam réparé ak yooyu. Léegi nag si leen dimbali rek ñu daal di féete fii, taxawu leen nag bu baax. Waaw, at sama benn tons bu nekkoon fii nan dëkkandoo bu yàgg.
Waa at ñi mbokk séeréer li ñoom it nii, xam nga ñoom dama ne paa bi lañ, paa doo leen mën a xëy rek kii leen. Waa rafetal diggante bi rek, ba leen fi ñu ne ñu continuer woon ne fi, waaw.
Genre yu mel nii, c'est la première fois muy am ci kër gi wala?
Waaw, c'est la première fois. Daan na am sax, mais tuuti bu amee tuuti rek, maanaam diggante xef ak xippi la. Waaw, ndax man sama baay moom lu bëri sax moom mi sama yaay moom moo ko nettali, ndax lu ma fekke ci moom bëriwul. Sama yaay mi laa fekke, moom laa xam, moom laa miin. Paa bi bi may nekk ndaw la fi bàyyeekoo. Waaw, moom doonoon Baay Faal loolu, bëggoon waa kër maam Cheikh Anta Mbacke lool, macha Allah. Moo tax sant nañ daal. Waaw, liggéeyam it gis nañ ko. Waaw, ñu ngi sant daal. Waaye moom moomu sama daan xamal ne sa baay de bi fi daan ne dama daan xamal sama kër du lakk, sama kër maanaam lu bëri du fi am. Kon lii bu fi amee rek daanaka gan la fi. Waaw, li c'est la première fois sax mu demee nii, ndax loo xam ne yow bu ba mu seddee yow boo taxawee daa naan ana ne ana li fi nekkoon. Waaw, kon ki fi jot a lakk moom doo ko laajte. Kéemaan la daal. Tiis na lool.
Saraxal nañu ko ba pare wala?
Waaw, tey lañ ko doon saraxal. Waaw, fii lañ koy defee, mais nag seen dëkk lañ ko yóbbu. Seen dëkk lañ ko yóbbu. Xam nga rek am dëkkandoo daanaka at seen mbokk yeeg seen yooyu, ndeysaan, xam ne dañ ciy bëgg a kii, waaye doy na waar daal, loo xam ne moom dañ koy lijjanti ba yóbbu ko daal, ndax daal loo xam ne moom daanaka moitié nit la. Ah, demi moitié la sax daanaka, moom dañ koy rafetal rek, waaye kéemaan la daal. Ni Yàlla naan ki lakk toppee moo ko dara, moom moo ko xam, ndax lu metti la daal, lu tiis la lool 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 lool. Boo ko xamee, même boo jugee feneen gis sax, yow sa xol day oyof daal, du la mën a may yenn yi. Waaye tiis na lool daal, waaye sant nañ bu baax a baax a baax, sant rek dalawaat lépp si Yàlla.
Yàlla moo dogal lépp. Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sant leen ne yéen it bu baax seen taxawaay. Jërë na leen bu baax, jërë ngeen jëf rek Yàlla, jërë ngeen.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm, waaw.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Souleymane.
Souleymane, naka nga gisee situation yi nga xam ne jamono yi moom moo fi xew?
Waaw, ñun de yaakaar naa lii moom surprise la si ñun, ndax ñun lii mosu fi am. Dañoo yeewu rek ay daanaka 6 heures du matin, première nodd, yuuxu yi lañ dégg rek jóg, parce que ñii ñoo ko njëkk a yëg, ñu dëkk côté bii nii, mooy waa fii si daara ji, ñoom ñoo ko njëkk, parce que ñun ñu ngi si bâtiment yi, duñu yëg liy tàkk fii. Si lañ déggee yuuxu yi, daw ñëw. Avant ñu yegg si, fekk na flamme bi jug na, fekk ndekete am na benn maire bu fi des, te xam nga lakk bu amee mënoo xam, ndax sûrement ñëpp génn nañ, il faut mu fay nga doog a mën a xam. Léegi bi ñuy fay noonu si lañ gis ne suñu benn maam ndekete mu ngi fi. Ñun sax loolu metti wuñu, ñun lu ñu gën a metti mooy fii, boo génnee fii si tali bi, oto yi gaare fii. Ñun monsieur le maire la ñu am droit waxal pour mu wax ak kii population yi fi gaare seen oto yi. Jumaa ji chaque ajjuma mu jàllale bu fi benn oto gaare, mais terewul nit ñi dañ fi gaare ba tey. Monsieur le maire nag moo ñu war a dimbali si lii, ndax sapeur ñëw na fi 30 minutes mënut a dugg ndax oto yi. Population waa koñ bu dul woon yaay waa Yaraax fii, ñun nag gàcce ngaalama ak waa Yaraax. Waaw, ndax ñu ngi sant waa Yaraax di leen gërëm, ndax bu dul woon ñoom tey lii dina demee neneen. Koñ bi ñëpp a génn, ñëpp bàyyi seen nelaw yi, ndax jàkka yi ñoo ko annoncé ci jàkka yi, moo waral koñ bi ñëpp yokk, ñëpp jot si, ñëpp a ñëw, ñëpp a bàyyi seen nelaw ñëw fay leen ñu ko. Ñun nag lii nag lakk nag moom bu amee doo xam cause bi lan la. Fi nekk nii xamaguñu lan mooy cause bi, xamaguñu lan moo ko taal, mais nag police mu ngi si def enquête pour xool lan moo ko taal.
Lakk yu mel nii, c'est la première fois mu fi am wala?
Waaw, c'est la première fois nag lii am fi, parce que man fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, fi laay jàngee, fi laay liggéey. Lii musul fi am, c'est la première fois. Lakk nag bu ñëwee xëy na ndogal Yàlla, Yàlla moo ko dogal.
D'accord, corps mère bi jamono yi fan la nekk?
Waaw, instant bi yóbbu nañ ko Ñaaxar. Waaw.
La dëkk moom?
Maire bi Ñaaxar la dëkk, yóbbu nañ ko Ñaaxar, denc isa denc ñu ko démb sax.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la masawu aussi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit. Waaw, di leen wax ne sant nañ leen, gërëm nañ leen si témoignage bi ngeen def nii. Ñu ngi leen siy sant yéen tamit. Waaw, jërëjëf.